Warati woon na rus sax, yaa ngi dégg. Ñu koy dégg ci ay problème yi nii, ndax famille Babacar Gueye mu ngi fi, Marie Louise bi mu diglanteeloon te jëf ko jëf ja, Marie Louise mu ngi fi di sëy sëyam, ñu takk ko nag tere ko si diggu Sénégal, àddina yëpp di ko gis. Parce que bu sa yaay baaxee, yow lu baax rek nga yem. Gis nga yàqkatu marché bu jeexlee toog.
Dëgg la. Ak a leer.
Fii la nekkoon di yàq Marie Louise si kër ñoom Babacar Gueye, di wut place, di diviser pour mieux régner. Yaa ngi dégg wax ju ñaaw ju ne mu waxal ko fa. Yàlla àtte na ko moom. Marie Louise dañ koo takk, fësal ko, teral ko.
Très bien.
Muy sëy sëy bi toog gérer am doomam, te jëkkëram fu mu toog da koy gërëm.
Très bien. Te leer na ma ne Racky Aïdara moo dàq Marie Louise, mais dafa gëmul boppam. Dëgg la de.
Mais Marie Louise dafa gëm boppam. Man Marie Louise mosuma koo dégg ci problème. Yàlla xam na ko. Parce que nag nit di nga dund ci dëkk bi ba jaay sa bopp te doo ci xam dara. Gis nga nga dund ba lambal sa bopp te doo ci yëg dara. Jigéen day dund ba lambal boppam te Et c'est une habituée des faits. Man dama ko yàgg si bi, yàgg ko topp depuis lors. Parce que man ay affaire trahison boo ko defee nit rek dangay attirer sama attention. Dama lay topp lettre par lettre bu xam yow ban genre nga. Ki xaalise àddina da koo jaral lu ne ci àddina. Gis nga valeur u jigéen. Ah, Yàlla da koo fonk ba jagleel ko saar si alxuraan. Waaye na fekk jigéen xam moom mooy kan. Gis nga ay oto ak jeex. Danga war a garder sa ngor ak sa dignité. Ngor rek mooy des si nit. Alal day jeex, oto day ràbb, yére day ràbb. Yaa ngi dégg ay appartement yooyu yëpp, ay voyage yooyu amul solo. Gis nga nit dignité loo ko jëndee ci àddina rek jar na ko. Way wu rafet loo ko jëndee ci àddina jar na ko. Ndax ëllëg danga dem say sët ak say doom ñëw ñu ne leen seen yaay moo fi defoon lii. Te les liñ naan les paroles s'en vont mais l'écriture reste de. Gis nga li mu defoon Marie Louise ba tey nit yi mu koy relaté waat. Problème bi amee rek dañoo jëli problème boobu dendale ko ak moom. Yaa ngi dégg Doro Gueye nag moom, gis nga photo bi mu ànd ak Clara te Clara yëkkati benn baaraamam. Moom Doro mu yëkkati benn baaraamam. Loolu wane na ne Doro Clara la reconnaître te moom la considéré.
Te respecté wul kële de.
Dëgg kenn du ko gis di si dëgg sa tànk. Clara la reconnaître, moom la respecté, moom la fësal.
Waaw, parce que parce que li lay wan loolu, li lay wan loolu.
Benn baaraam ndax ba Clara yëkkatee benn baaraam mënoon naa yëkkati moom Doro ñaar.
Dëgg la de. Merci beaucoup. Tey normalement war naa taxaw nga ci kal, war naa taxaw ak Racky Aïdara photo woo moom yëkkati benn loxo. Waxal.
Bien sûr, mais ñoom dañ meloon ni ñuy def shooting rek, dañ meloon mook Racky comme kuy def shooting. Pour lan Racky di mu ñu koy muur mbàjj pour moroomu jigéenam? Gis nga jigéen bu nekk da nga war a xool sa bopp, peese sa bopp, nga ne man je vaux de l'or. Parce que jigéen kenn amul kenn, maanaam jigéen.
Dëgg la.
Gis nga ñii ñuy jox ay di kii waru gal ay 10 millions, sëñ Bada mérité nañ lu ëpp 10 millions. Jigéen kenn amul njëgam. Pour ñu xam ko tey, jigéen kenn amul njëgam si àddina bi.
Dëgg la. Dëgg la de.
Li Yàlla dëxëñ si moom moo rëy. Mooy garab gi ngay jëmbat, toog di xaar mu jural la ay doom.
Dëgg la.
Ngay toog di xaar garab gi jur ay doom nga jëriñoo.
Dëgg la.
Kooku mooy jigéen. Mooy garab gi ngay jëmbat di ko arrosé chaque jour.
Dëgg la, mooy
Toog xaar garab gi jur ay doom nga jëriñoo doom yi.
Dëgg la.
Mais na fekk jigéen boobu xam moom mooy kan.
Dëgg la de.
Moom mun na am façon jëkkër bu ne. Parce que jigéen dàq ko. Moom Racky Aïdara. Xaw ma mu may dégg, xaw ma dégg ma, jigéen dàq ko ci kaw suuf.
Dëgg la.
Ku dul Doro Gueye sax, Racky Aïdara mun na laa am ci kaw ci Sénégal bi. Parce que jigéen dàqu ko.
Dëgg la. Billaay.
Mais pour lan muy nangu li?
Di yàkkamti.
Pour lan muy nangu li?
Yàkkamti rek.
Ah, famille Babacar Gueye toog nii, xam naa noonam yi sax dinañ ko reetaan. Noonam yi si boppam dinañ ko reetaan. Man nag bu ma sëyeeg yow tas sa famille nekk fi, nga ne fi ne jomm di xool.
Yaa ngi dund di ma xool, duma la may daraay defet, duma la may dara lu ma àddina di soowe. Dangay dox kay ba gis ma lu ma nekk si lu la gën yow. Nga xam ne ba nga ma loxo liñ naan bu la loxo bu la bàyyee loxo gi taxaw. Mais dafa weere carrément nag.
Sëñ Bada nag am nga
Li mu def nii dafa jàpp ne dafa jàpp ne Clara lay naqaral.
Ma ne ko sëñ Bada nag mun nga
Ah.
Daba bi li muy wax
Dafa jàpp ne Clara lay naqaral. Clara naq.
Bien sûr.
Aji Aji yaa wax loolu.
Daba li muy wax Maîtriser wu fi dara.
Ma ne la.
Waaw, léegi xaaral mu daaneel, xaaral mu daaneel jox la.
Maa ko Dama koo maîtriser.
Muy man muy keneen tey. Clara Doro Racky lu muy dund tey, képp ku fi Doro Gueye taxawoon sa kër nan la dama laa bëgg soxna, même takk suuf da nga koy nangu, parce que fii ku nekk sa intérêt ngay dundal. Yow li ngay wax maîtriser woo dara, rakk rek xale la, doomu jaam.
Yàlla àtte na ko moom. Marie Louise dañ koo takk, fësal ko, teral ko.
Très bien.
Muy sëy sëy bi toog gérer am doomam te jëkkëram fu mu toog da koy gërëm.
Très bien, te leer na ma ne te leer na ma ne Racky, te leer na ma ne Racky Aïdara, Racky Aïdara moo dàq Marie Louise, mais dafa gëmul boppam. Dëgg la de.
Mais Marie Louise dafa gëm boppam. Man Marie Louise mosuma koo dégg ci problème. Yàlla xam na ko, parce que nag nit di nga dund ci dëkk bi ba jaay sa bopp te doo ci xam dara. Gis nga nga dund ba lambal sa bopp te doo ci yëg dara. Jigéen day dund ba lambal boppam te Et c'est une habituée des faits. Man dama ko yàgg si bi, yàgg ko topp depuis lors, parce que man ay affaire trahison boo ko defee nit rek da ngay attirer sama attention. Dama lay topp lettre par lettre bu xam yow ban genre nga. Ki xaalise àddina da koo jaral lu ne ci àddina. Gis nga valeur u jigéen, ah, Yàlla da koo fonk ba jagleel ko saar si Alxuraan. Waaye na fekk jigéen xam moom mooy kan. Gis nga ay otoog ak jeex. Danga war a garder sa ngor ak sa dignité. Ngor rek mooy des si nit. Alal day jeex, oto day ràbb, yére day ràbb. Yaa ngi dégg ay appartement yooyu yëpp, ay voyage yooyu amul solo. Gis nga nit dignité loo ko jëndee ci àddina rek jar na ko. Way wu rafet loo ko jëndee ci àddina jar na ko. Ndax ëllëg dang dem say sët ak say doom ñëw ñu ne leen seen yaay moo fi defoon lii. Te les liñ naan les paroles s'en vont mais l'écriture reste de. Gis nga li mu defoon Marie Louise ba tey nit yi mu koy relaté waat. Problème bi amee rek dañoo jëli problème boobu dendale ko ak moom. Yaa ngi dégg Doro Gueye nag moom, gis nga photo bi mu ànd ak Clara te Clara yëkkati benn baaraamam. Moom Doro mu yëkkati benn baaraamam. Loolu wane na ne Doro Clara la reconnaître te moom la considéré.
Te respecté wul kële de.
Dëgg kenn du ko gis di si dëgg sa tànk. Clara la reconnaître, moom la respecté, moom la fësal.
Waaw, parce que parce que li lay wan loolu, li lay wan loolu.
Benn baaraam Ndax ba Clara yëkkatee benn baaraam mënoon naa yëkkati moom Doro ñaar.
Dëgg la de. Merci beaucoup. Tey normalement war naa taxaw nga ci kal, war naa taxaw ak Racky Aïdara photo woo moom yëkkati benn loxo. Waxal.
Bien sûr, mais ñoom dañ meloon ni ñuy def shooting rek, dañ meloon mook Racky comme kuy def shooting. Pour lan Racky di mu ñu koy muur mbàjj pour moroomu jigéenam? Gis nga jigéen bu nekk da nga war a xool sa bopp, peese sa bopp, nga ne man je vaux de l'or. Parce que jigéen kenn amul kenn, maanaam jigéen.
Dëgg la.
Gis nga ñii ñuy jox ay di kii waru gal ay 10 millions, sëñ Bada mérité nañ lu ëpp 10 millions. Jigéen kenn amul njëgam. Pour ñu xam ko tey, jigéen kenn amul njëgam si àddina bi.
Dëgg la. Dëgg la de.
Li Yàlla dëxëñ si moom moo rëy. Mooy garab gi ngay jëmbat, toog di xaar mu jural la ay doom.
Dëgg la.
Ngay toog di xaar garab gi jur ay doom nga jëriñoo.
Dëgg la.
Kooku mooy jigéen. Mooy garab gi ngay jëmbat di ko arrosé chaque jour.
Dëgg la, mooy
Toog xaar garab gi jur ay doom nga jëriñoo doom yi.
Dëgg la.
Mais na fekk jigéen boobu xam moom mooy kan.
Dëgg la de.
Moom mun na am façon jëkkër bu ne. Parce que jigéen dàq ko. Moom Racky Aïdara. Xaw ma mu may dégg, xaw ma dégg ma, jigéen dàq ko ci kaw suuf.
Dëgg la.
Ku dul Doro Gueye sax, Racky Aïdara mun na laa am si kaw si Sénégal bi. Parce que jigéen dàqu ko.
Dëgg la, billaay.
Mais pour lan muy nangu li?
Di yàkkamti.
Pour lan muy nangu li?
Yàkkamti rek.
Ah, famille Babacar Gueye toog nii, xam naa noonam yi sax dinañ ko reetaan. Noonam yi si boppam dinañ ko reetaan. Man nag bu ma sëyeeg yow tas, sa famille nekk fi, nga ne fi ne jomm di xool, yaa ngi dund di ma xool, duma la may daraay defet, duma la may dara lu ma àddina di soowe. Dangay dox kay ba gis ma lu ma nekk si lu la gën yow. Nga xam ne ba nga ma loxo liñ naan bu la loxo bu la bàyyee loxo gi taxaw. Mais dafa weere carrément nag.
Sëñ Bada nag am nga
Li mu def nii dafa jàpp ne dafa jàpp ne Clara lay naqaral.
Kala sëñ Bada nag mun nga
Ah.
Daba bi li muy wax
Dafa jàpp ne Clara lay naqaral. Clara naq.
Bien sûr.
Aji Aji yaa wax loolu.
Daba li muy wax Maîtriser wu fi dara.
Ma ne la.
Waa léegi xaar mu daaneel, xaar mu daaneel jox la.
Maa ko
Muy man